Mais maa ngi delloo cher. Sant bu baax, mais yaa ngi yëngal réseaux sociaux yi nag ci moment yi ñu nekk nii surtout bi ñu déclaré état d'urgence ba tey, gis nañ ko ni yaa ngi wétali te nu mu tudd soppe yi ci réseaux sociaux yi, Instagram bi, sa chaîne YouTube, parfois nga dugal lu bees ak yooyu. Ah. Donc nii ngay noonu nga passé yow sa confinement.
Waaw, xam nga, tout d'abord damay massawu ñëpp parce que instant bi ñëppay traversé ay moments yu difficile. Même buñ ko waxulee, comme nuñ ko waxee, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Dëgg la.
Xam nga, ba tax na ñëpp ko yëg. Soppe yi nag ak lii am ni pandémie bi am, soppe yi du tax ñu fàtte leen wala soit ñu jël beneen yoon. Parce que mën naa ne lii ñuy dund àndul ak stress. Kon tey Bambaly bu mënee def dara loo xamante ne yow au moins di nga seetaan, xam nga.
Nga déstressé wu.
Sa waaw, sa xol xaw a féex, nga nekk ci yeneen sax, loolu dina ci baax. Moo waraloon direct Instagram yi ñu doon def. Xam nga, léeg-léeg ñu dugg studio defar benn son, génne ko pour ñu koy consommer.
Mais direct yi, nombre de vues yi muy àndal tamit, loolu jéggi na dayoo de.
Yan nombre de vues?
Yi muy àndal ñiy seetaan direct bi, xam nga Bambaly moom xale yi dañ ko bëgg wuy loolu.
Non, déedéet, c'est que moo xale yi samay xarit lañu. Xam nga, ñoom dañoo baax.
Yan xale yu góor yi, xale yu jigéen ñi?
Ñëpp.
Xale góor yi, jigéen ñi yëpp. Man kaay ma wax la benn affaire. Bizarrement dama bëri ay soppey góor.
Ndeysaan.
Barki yonent bi, jigéen ñi bëri nañu, waaye tamit noonu laa bëree soppey góor. Xam nga, ñoom ñëpp samay xarit lañu, ay Baay Faal lañu, ay Yaay Faal, dañuy waxtaan suñu biir. Du ma, parce que mën naa ne benn côté du ma incarné ne man artiste la envers yow wala soit.
Wala star nga.
D'accord, esprit Baye Fall ngay demee quoi.
Waaw, xam nga, nit ku nekk, bon, je peux dire que ñu ñëpp a yem. Ñu ñëpp benn lañu. Ba tax na ni may communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen reetaanloo. Xam nga, léeg-léeg da ngay gis kenn naan ma: "Yow da nga raté sa vocation, da nga waroon doon comédien." Comment naa expliquer lépp nag, dama koy def uniquement pour ñu kontaan.
Ndeysaan.
Loolu kese la. Parce que fii nu fi waay mel, dara jarul ñoddi. Fan si ñoo la ko def.
Dëgg dëgg.
Comprendre nga? Noonu rek la demee quoi.
Léegi mën nga ma dellu si waatal tuuti ci li nga wax léegi? Est-ce que comprendre am na lu mu ko waxee de? Jéy la am loo bëgg a wax? D'accord, am na lu mu ko waxee léegi ak dosement.
Nan lan
Mu mel ni ku doy waar moom Bambaly bi, xaw ma est-ce que yaa ngi comprendre, am na lu mu ko waxee de, lekk mooy waxaat ko.
Lan laa wax?
Est-ce que yaa ngi comprendre macc tuñ def, est-ce que yaa ngi comprendre, waxaatal ma loolu.
faramaareen la nag.
Doy waar ak dosement nga ko waxee, est-ce que yaa ngi comprendre, mun nga
Deuxièmement.
Ah d'accord, li ma ne, est-ce que yaa ngi comprendre?
cee dellu. Da nga ko lekkoon nag sànq. Doy waar.
Ah, mais
Loolu de la ñuy xase chaque jour de. Da ngaa bëri tiitar, da ngaa bëri tiitar.
Ndeysaan.
Te Yàlla xam na ne billaay suñu famille pourtant non mais attends.
Ndeysaan.
seen famille.
Arrêteel.
Nga ne ko mooy la bu dee ko.
Kuy sa mag, kuy sa mag, kuy sa mag?
Waaw, c'est que dañuy tooñ quoi, vraiment, parce que am tax moo la ko yow.
Yéen ñaar du ngeen juboo nag, man seetlu naa loolu.
Yaa ngi ma gis ma bokk ci pël yi,
Waaw.
Doy waar.
nga may tere soow. Dañu war a dëgg, am na loo xamante ne àndul nag.
Jarul wax.
Xam nga, lii mais benn affaire boo xamante ne du question dañ koy, du question loo xamante ne dañ koy def exprès.
Waaw. Bokk ci gétt gi naan ci meew gi de. Dëgg la, c'est naturel.
Non, am na loo xam ne boo koy forcer, dañuy xam ne da nga koy forcer.
Am loo xam ne c'est naturel.
Xam nga, am na loo xamante ne c'est naturel, du ma ci sax bàyyi xel. Ñi yaay ñoo ma koy wax, mais du ma ci sax bàyyi xel vraiment.
Dëgg la.
Mais li nga doon liggéey ci bon, avant sax confinement bi, li nga liggéey bëri na, mais ci biir confinement bi également son yi nga pare bëri na. Surtout gis nañ sax Afromax bu ma juumalee def nga ci benn.
Eh, yow foo déggee?
Serigne Fallou bi tamit. Serigne Fallou bi, xaw man nag lu dara du ma ëmp ci musique bi man. Serigne Fallou liggéey boobu.
Man bëggoon ah Aïcha c'est non, demal ci sëñ Fallou ba pare.
Ñëwal, ñëwal. Sëñ Fallou bi.
Waaw.
Waaw, bëggoon naa aussi nga ñëw ci sëñ Fallou parce que teaser doom nga ñu ñamal, son bi egseegul.
Waaw, Serigne Fallou bi, mën naa ne tout d'abord, xam nga, ñun ay murid lañu. Xam nga, ay murid lañu, te mën naa ne Sëñ Touba suñu maam defar nañu lépp.
Dëgg la.
Ba tax na yëg-yëg la rek, ndaxte man moom, pour dire vrai, damaa bëgg Serigne Fallou.
Doo ñu ko wayal li nga way sëñ Fallou.
Ñëpp a bëgg.
Non, attends, waaye mu
Dimbali ñu rek.
May ñu ci tuuti rek nag.
génn, waaye mu génn kay.
May ko murid yi, murid yëpp a ngi lay déglu fi mu ne nii. Murid yëpp a ngi lay déglu, waa kër Serigne Fallou yëpp.
Waaw, sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg te wér.
Ah, amin, amin, amin. Waa kër Serigne Fallou yëpp a ngi lay déglu fi mu ne nii. May leen li nga way Serigne Fallou Mbacke.
Bëgg rek a tax ma way Serigne Fallou, ku déglu déglu tey ma way Serigne Fallou. Man sab soppe maa lay way, yow mi yaaram ci wàllu gune soo daan ak bi daan furay naa di laaj naa la. Maamam shérif la, shérifun buur shérifun tuma jublu la wax lu diwaan seen mbooloo mi xame nañu la. Gaal gaa ngi nii teer, ku xas ba tarde yaa xala des, ku yëg ci gaalu sëriñ bi Sëriñ Fallou àggale la.
Jug leen taxaw ñu sant Cheikh Fallou Laay. Daf leen ni dem na fa Màkka fab nga neeli laay, bàyyi Cheikh Afiya Mbàkke ak Cheikh Aban, Cheikh Modou Awa Balla, yaay nga neel, yaay nga neel, yaay nga neel bi laay. À suivre. Dama xaw a tawat nag.
Boo tawatul loon fii toj de.
Non, dama xaw a tawat fu mu toll nii instant bii, xam nga fallait que ma ñëw parce que xam nga fii sama kër la.
Boo yeggalee damay dëggal li ñuy wax de.
Fii sama kër la.
Boo yeggalee ma dëggal li ñuy wax de.
Fallait que ma ñëw.
Na fi ñëwal.
Dama am tay benn aversion ci moom par rapport ak réseaux sociaux yi ak xëy na benn label bu mu nekkoon muy waa The Best Production, ndax dafa am benn woy bu tudd Arkeli ak Nelly, ñu tudd ñooñu am na lu ñu defoon.
Miss People.
Dilemma.
Arkeli ak Nelly nu ñu tudd?
Non, am na benn son bu ñu génnee woon bu tuddoon Dilemma, je pense.
Waaw.
Waaw, dama gis nga def ci dara benn air. Après ñoom ñu génnee ci aussi lu mel noonu, comme quoi que da ngeen nekk à chaque fois, te du woy boobu rek, ndax am na yeneen chanson yu nga xamante ni à chaque fois boo ko génnewee rek ñoom dañuy génnee automatiquement, comme si il faisait la course avec toi. C'est quoi? Qu'est-ce qu'il en est réellement?
Non, sérieusement, loolu dafa doonoon problème boo xamante ne su ma sañoon du ma ci waxaat. Su ma sañoon vraiment du ma ci waxaat parce que xam nga nit moom mën nga wax, kii déggee ko nii, kii déggee ko nii, ku ci nekk ak li ngay gëm, ku ci nekk ak li ngay gis, comprendre nga? Ba tax na bon, mën naa ne Apuc mi toogoon fii.
Ay laajum dafa rëy nag de, Nafi.
Waaw, Ibou Ndim.
Non, mais man xam nga su may laaj ñi comprendre, parce que tey doo dugg YouTube gis ko moom mu génnee benn son, ñeneen génnee même yëf bi, et doo xam droit d'auteur bi ci kan la jógee, tu comprends?
Moo tax ma ne ko mu pare yow
Loolu moo tax ñu bëgg rek
Non,
say laaj dafa rëy.
lu leeral.
du ma dugg ci détails yi carrément réellement, parce que mën naa ne pour dire vrai jamono yii nii dama ragal maanaam ay sax toog di interview wala di wax ci réseaux sociaux, dama ko ragal parce que dafa am yu bari yoo xamante ne dafa dem ba dama ko gis, ma xam ne lii mënoon na ñàkk.
Dañuy yóbbu sa yoon.
Comprendre nga? Ndax bu fekkee ay cadre lu jëm ci son moom, Yàlla dogal na ne man balaa maa juddu laa riche ci ay son. Dama juddu fekk sama papa di way, fekk samay papa sax di way laa wax. Comprendre nga? Kon bu fekkee lu jëm ci cadre son, sant naa ci Yàlla. Loolu du ma dugg ci détails yi parce que lu amoon la, jàll na. Mais Ibou Ndim, xam nga li Yàlla di def rek, jaaroon naa fi. Ibou Ndim mu ngi woon toog, am na lu ñu wax maak moom, ma ne ko yow sama frère nga, àdduna amul solo. Xam nga nag Yàlla suñu borom da am na yoo xamante ne du ko seetaan. Man Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Comprendre nga si yow bu ñu àndee maak yow moomoo ñu tooñ, tôt ou tard suñu ànd dina tas. Comprendre nga si jarul nag mooy dugg ci détail, mais lu amoon la te bugguma ci ñëwaat parce que bugguma.
Mais son yi yaa leen moom pour ñu jeexal rek.
Non, déggoo li ma la expliqué, awma intérêt pour jël son wu koo xamante ne déjà un pour commencer xamuñu la.
Moom moo ko defoon. Ibou Ndim, arrête toi.
Non, parce que xam tax moom ci boppam daf ko fa fekkoon na ko fa. Son yi mu fa def yëpp moom fekk na ko fa. Am yu bëri ñu ma tuumaal ne ma carrément c'est pas vrai, ay témoins la. Moomoo ngal nañu waxante dëgg, man dinaa jël sama xaalis def samay déplacement dem studio pour jëlal la témoin yow pour nga way.
Du yoon.
Man dépassé naa loolu.
Mais lan moo tax toujours Bambali, lu tax toujours Bambali?
Non, xëy na peut-être Yàlla suñu borom la.
Dafa mën nag xale bi.
Loolu du man, Yàlla suñu borom la.
Moom de.
Est-ce que du loolu tamit? Est-ce que du mën gi nga mën?
Non non, du non man mënu.
Parce que Wally tolloon na fi ay jamono, lépp Wally, tout Wally, solin gi Wally, lépp lu mu def rek ñu ne Wally.
Fi mu ne moom yaa xew.
Mais est-ce que Bambali, est-ce que tollul tey ci moment boobu noonu? Est-ce que du déclic bi mooy waaj, mooy moom la ñuy waajal nii?
Non, parce que man daw ma yenn wax yi. Comprendre li si damay am lu ma metti nag parce que su ma gisee yenn yi ni ñuy comporté wee, ni ñuy waxee sama der bi, daf may metti parce que je me dis que ñii ndeysaan dañoo xamul. Comprendre nga? Mais jarul may waat, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na.
Mais yow kit nga ak sa conscience.
Mais man kiit naa sama conseil ak Yàlla suñu borom. Man kenn laay ragal la, man Yàlla suñu borom sax xam da nga koy tooñ mën na laa baal. Mais diggante doomu ak doomu aadama ak doomu aadama dafa yéeme. Foofu Yàlla suñu borom da ciy neutre. Ba tax na man dama koy daw.
Dëgg la,
Am na loo xamante ne na neex na dégg, am na loo xamante ne boo ko déggee da nga naan waaw, c'est quoi le problème? Parce que man awma intérêt fekk ñoo xamante ne buñ leen xamee man maa tax ñu xam leen. Non, dégg ma déglu rek, man siiwu ma de.
dëgg la,
Ci sama 10 fans yooyu ma am, man maa tax 10 fans yooyu xam leen bokk.
dëgg la.
Comprendre c'est que deuxièmement, man maa ci artiste bi nga xamante ne man la ñu xam.
Yaa pro de.
Ma ñëw, yow mii fa nga daan enregistré néeg la, Lal bi nekk nii, fi ngay tëdd, machine bi nekk nii ngay enregistré.
Dëgg la de.
Ki ma indi ci yow mooy Jibi Diop AMTV. Dama koy nuyu de passage. Mu présenté ma ko. Seydina Mohamed laa lay waatal. Man maa doon ñëw ci studio bi.
Rawal.
Man mu ngi mel ne man maay borom studio bi, ndax man maa doon kuy dugal voix wala soit kuy kii, man maa lay assister. Ibou Ndim yëpp fekk na ko fa.
Dëgg la.
Man maa lay assister, maa naan la defal lii, man maa la defal lii, man maa la defal lii. Wayee ko nii. Ci sama ci li ma Yàlla may donc.
Dëgg la, dëgg la.
Dem ba man may woo yeneen artiste pour ñu ñëw fa.
Pour yaatal.
Non, parce que xam tax dama bëggoon am leneen lu mu ko apporter, parce que maak moom dafa demoon ba mujj gi dafa mel ne du affaire musique, dañ doon ànd di waxante lu ne. Comprends nga? Ba ci soxnaam si mu takk, dafa ci am ay tànk yu ma ci dox.
Ndeysaan.
Mais li lay won ne Yàlla suñu borom, borom xol bu set rek lay àndal. Man fu mu toll nii instant bi loolu defatuma problème. Te bu te li tax ma guddal wax ji, lenn rek a tax ma guddal wax ji, dama waatoon ne du ma ci waxaat, ndax dafa def direct Instagram. Gis nga direct bi, dafa def direct Instagram ci weeru koor bi. Yow xanaa moment boo xamante ne ñu ngi baalonte ak sax, yow nga dem toog ci direct bi di yàkkaat sama der encore. Te tout le temps damay jot ay message, tout le temps damay jot ay message yoo xam ne du ma neex. Mais sant Yàlla, Yàlla baax na.
Ayca, bu ñu génnee ci divergence yooyu noonu yëpp quoi, Yàlla na ndax.